Supporters yi ngay nax, bàyyi naxaate bi. Combat bi di nga daj loo xam ne mburu sax daju ko ci taal. Bàyyi naxaate bi.
20 secondes laa ko may. Su ñëwul yenn 20 secondes fi laa ko fekk daan ko.
Am fi di songu ma. Lamine ma songe dootu ko doole di.
Kii li muy wax nii, da koo gëmul. Man li ma ko wax ba léegi tegguma sama tànk.
Sama gëm-gëm la. Maa ko mën fuuf, moom xam na ko sax.
Fo ma duma ko ndax mu yaru.
Barke Sëñ Tuubaa ñemewul. Moo gën a tàppe ci mbër yi.
Le 14 août laa la wax. Dinaa la duma daan.
Boobu jàppee ray ma.
Te li ma la wax gëmoo ko la.
Yow xam naa la.
Du ma la bëreeg yow yem si, dinaa la duma doog lay daan.
Bon mbër gëm surtout.
Maa la man. Man ki la man, man ku dul yow.
À part suñu noos ne.
Moom na lijjanti nu ma daane moom.
Dama lay daan mu lay neex mu lay naqari.
Fils de Balla naa la duma.
Salaamaaleykum rëpp ma rappel rëpp ma.
Mbokk yi ñuy teewlu à chaque fois ci luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey mercredi 27 juillet 2022, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay ma ci ànd ak Boucar Ndour Kor Mama borom Siin ak Saalum.
Omar, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk Sénégal yëpp, rawatina mbokk internet Lutte TV. Omar, ni ñu ko waxee rek, tey nekk mercredi 27 juillet 2022, ñu ñëw ak yéen si yéenekaay yi.
Naka suba si?
Suba saa ngi nii rek, sant Yàlla bu baax.
Tàng na de.
Waaw, tàng na, mais nag sant Yàlla rek. Taw bi
Sénégal kenn xamul lu mu bëgg moom.
Kenn xamul lu mu bëgg. Taw bi bu bëree ñu ne ndox bi dafa bëri, bu tàng ñu ne dafa tàng, bu seddee ñu ne dafa sedd. Waaye nag ak lu mën a xew rek, nañ ci boole rek di sant Yàlla rek. Waaw, parce que maanaam si moment yi ñuy fekk nii ngay sentir tàngaay, di sentir seddaay, am na ñoo xamante ni tey ñu ngi tëdd si lalu hôpital yi, am na ñoo xamante ni tey ñu ngi caabi féete na leen ginnaaw, am na ñoo xamante ni tey, Omar, tey ñu ngi ci guddi gu bët setagul. Kon loolu yëpp maanaam tey yow fépp ak lu mën a xew rek, ah, ñun dañuy sant Yàlla.
Ci noonu la ñu jaaree, Boucar, ñaanal leen ñoom ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ci ay xat-xat, suñu borom bi saafara kattan na leen ba lépp lu mu teg ci seen ndodd ñu am xolu muñ, parce que nag Yàlla lu mu teg jaam rek, Boucar, jaam bi àttan na ko. Journal bu suñu làmb daal di ñëw ak ñun ci combat bi war am le 7 août diggante Balla Gaye numéro 2 ak Gris Bordeaux. Zalba moo ci yëkkati ay kàddoom di dànkaafu Balla Gaye numéro 2, ndax nee na ko combat bi boo ci defuleen nànk mën nga ci am surprise, mën nga ci am lu la gën a bett ci sa àdduna ci combat bi.
Mbetteel gu rëy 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 la ci nar a am bu fekkee ne dafa gaawantu combat am. Loolu ay waxi Zalba la. Jàpp na ne nag bu jéem a sax naan dafay gaawantu ngir rek jeexal boobu le combat, parce que gis na ne à tout moment moom il est plus agressif que Gris Bordeaux. Kon nag ki nga xamante ni tey moo di Zalba, nekk chroniqueur, nekk tamit responsable écurie Zap, ni ñu ko mën a waxee rek, moo yëkkatee ay combat jëmale ko si combat bi war a dox le 7 août diggante Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux. Waaye daal jàpp na ne Balla Gaye daal na def ndànk rek, parce que soo bu ko deful dina am mbetteel.
Dina am mbetteel, waaye yaakaar naa ne yëkkati na ci ay kàddoom, parce que nag combat la boo xamante ne nii, Boucar, combat bu am enjeu la, parce que dañoo njëkkoon a bëri, ñu am nu ñu bëree, ñu bëri jël xeex bi favoriser ko Balla Gris Bordeaux. Balla Gaye ñëw, gis nañu ni moom moo ko dominé bëre bi, ñu jox ko Balla, Gris Bordeaux moo doon chercher bëre bi. Moo tax Zalba du tàyyi di wax ay kàddoom ci boobulee combat pour ku ci nekk jox sa morom cër bi nga ko war a jox.
Ku ci nekk jox sa morom cër. Enjeu yi moom du leen rek pour man lu dul maanaam tey essayer rester si arène bi, mooy maanaam ñoom ñaar gis nga seen état de forme physique bi ñu jot a wone. Gis nga Sénégalais yi ni ñu leen di dénigrer si ay sportifs, si ñoo xamante ni tey dañu ne ay athlètes lañ. Tey mën nañ ne bon nombre de Sénégalais tey amuñu satisfaction si li ñu gis si ñaari mbër yi. Kon nag jàpp naa ne ñoom ñaar moom ku si ñàkk combat bi moom, soo moytul fi ngay jaar dem retraite.
Ah, Balla Gaye dese na ko ay ñeneen ñaari combat.
Dese na ko yeneen ñaari combat yu métti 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 métti, mais nag boo seetloo ñaari combat yooyu noonu tey, pour man ñoo nar a gën a métti que combat ak Gris Bordeaux. Moo tax ñu jàpp ne bu fekkee ne tey génnul ci combat bi nii, kon pour mu génn si yooyu noonu dina jafe. Moo tax ñu waxee ko noonu. Waaye ak lu mën a xew rek, ñaari mbër la yoo xamante ni tey ku ne mën na daan sa morom, waaye seen état de forme yi ñu gis daal, Omar, doyul ñu bëri.
Te ku ci nekk dafa am lu boot sa ginnaaw. Balla Gaye boo xoolee xale yaa ngi ci ginnaawam di def feu et flamme. Gris Bordeaux saison bi Fass def ren gëj nañ koo def. Mu mel ni kon ku ci nekk rek am nga sas boo xamante ne nii sa ay poulain sas nañu la ko même buñ la ko waxul.
Mooy andi fulla fayda rek, andi bëre, andi xeex, ni ñu koy waxee rek wala ni ma koy waxee rek, ndam moom Yàlla suñu borom moo ko moom, moo xool ku ko soob mu jox ko ko. Waaye ak lu mën a xew rek, nañ livrer daal combat boo xamante ni tey amateur yi dinañu am si ñoom satisfaction.
Yaakaar naa ni am na solo, Boucar Ndour. Journal bu suñu làmb la ñuy daal di des rek, mu daal di ñëw ak ñun ci bu ñu jógewee ci Balla Gaye numéro 2 ak Gris Bordeaux le 7, le 14 dañuy delluwaat arène nationale ànd ak Jamaïcain diggante Gora Sock ak Fils de Balla. Combat boobu nag Père Mbaye moom moo ciy def ab jàngatam. Père Mbaye moom mooy micro centralu arène bi, wala Pape Mbaye, waaw, moom mooy micro centralu arène bi.
Di yëkkati ay kàddoom di dànkaafu nag Fils de Balla, ndax xamal na ko ni Gora Sock moom mooy favori.
Moom Pape Mbaye nekk micro central, moom daal jël na lépp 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 rek jébal ko Gora Sock, nee na moom mooy favori, moo mën ci lépp. Kon nag ak lu mën a xew, moom Gora Sock daal dafa mel ni Pape Mbaye sas na ko, parce que nee na ko ne yaa mën. Gora Sock nag nekk xale boo xamante ni tey yaakaar naa ne kon ne xam na ko, waaye ki muy bëreel di Fils de Balla moom tamit yaakaar naa ne dafa rëñee, def ay preuve am ba yegg si fi mu yegg si. Mu nekk na combat boo xamante ni tey ni ñu ko waxee rek, Jamaïcain moo fa jaar, Jam Production, le 14 août incha Allah.
Ñaari xale yi moom Boucar, seen combat moom jar si noor ci yoon, waruñu ci xalaat yàgg, waruñu ci xalaat naqari.
Mais war na mun a neex daal en tout cas ak lu mën a xew rek, parce que ñaari xale la yoo xamante ni tey ku si nekk làmb mu ngi lay bàyyi xel, kii respecté wul morom ki, te kii tamit jàpp na ne kii du ma moromam, dinaa ko won ne du ma sa morom. Moo tax combat bi am naa yaakaar ne dina neex.
Jamteeri ginnaaw bi mu daanee Jetli, Jetli moom mooy magu Soq. Jamteeri nag instant bi ay bëgg-bëggam yëpp moom mooy bëre ak Soq.
Bëgg-bëggam yëpp mooy bëre ak Sox, ginnaaw bi mu bëre ak mag ji rek. Mag ji nag jamono ji fàkk na, ma nga États-Unis moom Jetli. Moom jamteeri bi nag Omar da yaakaar naa ne moom ak Franc sax ñu ngi doon dox ay combat am, waaye comme Franc, combat Franc ak Sox moom mujjee woon sotti, Franc bëre ak Sox daan ko. Kon nag yaakaar naa ne jamteeri Sox bu ñu ko tegee war na mën a nekk combat boo xamante ni tey Omar combat bu jaadu la.
Combat bu jaadu la, Boucar Ndour. Waaye ñaari xale yi nga xamante ne war nañu seen bopp keroog ci arène nationale, diggante Mor Kankang ak Alioune Seye Junior, Mor Kankang daal di koy daan. Ñoom ñaar ñëpp nag convoqué nañu leen ci diwaanu CNG de lutte.
Ñoom ñaar ñëpp convoqué nañ leen niki tey Omar lañu war a wuyu ji foofu noonu sa diwaanu CNG ba Omar. Waaye nag dafa mel ni rek téye nañ seen licence, téye seen i reliquat tamit xam naa.
Lu xew?
Ak lu mën a xew rek, comme que convoqué nañ leen, bu ñu demee wuyu ji dinañ leen wax ne lii.
Parce que nag avant combat, avant ñoo siffler combat bi, ñaari mbëri amoon na coow amoon ci biir géew bi seen côté préparation mystique ba ñu dóorante fa ay kurfañ.
Kon xam naa peut-être looloo tax ñu convoqué leen, waaye ak lu mën a xew rek, comme que convoqué nañ leen, bu ñu demee dinañ leen wax ne lii moo tax ñu téye seen xaalis, téye seen licence Omar.
Am na solo. Arène nationale ci mercredi bi incha Allahu rabbi tamit lamb dina fa am. Guy gi 95 moom moo fay bëre ak doomu Balla.
Moom ak doomu Balla, wala ñu ne doomu Bayla, ah nuñ ko wala nuñ ko gën a xamee rek Bayla, ah doom day Alaaji Mbay bor bu Pikine ak Guy gi 95. Loolu nag ni ki tey la war a am rek fële sa arène nationale incha Allah.
13 millions le 13 novembre wala 11 millions le 13 novembre. Jax yaakaar naa ne moog Yaxya Jóob Yékini ñoom ñoo booloo.
Waaw, loolu la journal bi nee na Jax ak Yaxya Diop Yékini dañoo nar a boole rek seen xaalis teg mise 1 million fële nga xamante ni rek Omar moo nekk fële sa arène nationale le 13 novembre. Loolu nag xam naa ne déwén lay doon bu saison bu ubbee incha Allahu rabbi.
Boucar nag lutte simple bi ni ñu koy gisee mi ngi avancé léegi par rapport ak avant de.
Waaw, war na gën a mën a avancé sax su fekkee ne tey gars yi gën nañ si jàpp, gën nañ doole rek. Am nañ yaakaar ne tey fi mise yi ñuy dégg tey si lutte avec frappe, pourquoi pas ñu koy teg si lutte simple, parce que si ngay gën a gisee bëre te amateurs yi bëri tamit si la ñuy gën a amee satisfaction Omar.
Daam seen ay bëgg-bëggam yëpp mooy bëri ak Sox.
Daam seen bëgg-bëgg mooy bëri ak Sox, waaye ak lu mën a xew rek yaakaar naa ne Sox peut-être mooy xaar, mooy xool daal lu ko neex mu def ko. Waaye nag daam seen bëgg-bëgg mooy bëri ak Sox, te loolu tamit yaakaar naa ne fii lañ ko fekk si làmb, ku nekk da ngay am droit ne kii laa bëgg a bëril.
Pikine gis nañu anciens yi nga xamante ne ñi nga fa ci wàllu làmb, ku ci mel ni Tonnerre gi sorteem digganteem ak Dame Sène, amul kenn koo xamante ne ni mere nga ci Tonnerre ci wàllu état de physique, ci wàllu jom, ci wàllu njàmbaar, suñu borom xañ ko. Looloo waral journal bi daal di ñëwaat ci combat bi nga xamante ni weesu na.
Moo weesu na, moo tax ñu jàpp ne Pikine gisuñu Ama Baldé, gisuñu Boy Niang, gisuñu ki nga xamante ne moo di Eumeu Sène ci dimanche passé si combat bi nga xamante ni rek moom Tonnerre amoon na ko. Te yaakaar naa ne peut-être dañ jàpp ne mbooloo mooy doole, kon mbëru Pikine buy bëre day jaadu ñuy gis tey mbëru Pikine yi tamit ñëw nekk ci ginnaawam, bootu ci ginnaawam di ko dooleel Omar.
Dafa mel ni Alioune Seye Junior dafay déposer recours de, parce que dafay réclamer ni Mor Kankang bi mu koy jël di bëttéer ak moom dafa toog.
Waaw, Alioune Seye dafa bëgg a déposer li nga xamante ne recours wala déposer na recours. Ni ñu koy waxee nag, loolu tamit yaakaar naa ne c'est légitime. Lamb moom ni ma koy waxee rek, jarul coow, jarul xuloo. Te même buñ la daanee ba nga tëdd ba jaaxaan sax, boo jógee te amoo satisfaction wala sa xel dalu ne daanu nga, am nga droit déposer recours. Jarul coow ak arbitre, jarul coow ak mbër mi, jarul coow ak kenn Omar.
Mor Kankang nag lamb war na ko bàyyi xel. 11 combats, 11 victoires. Ci xale boo xamante ne nii bu ko da ngay mobiliser, da ngay fecc ba mu neex, da ngay bëre ba mu neex. Ay bëgg-bëggam nag bokk na ci bëre ak Alioune Seye numéro 2, Zos ak Coly Faye numéro 2.
Nee na Coly Faye bokkul ci ay plan de, nee na Coly Faye bokkul ci ay plan.
Alioune Seye, Coly Faye, pas daamee
ak ki nga xamante ne ni moo di Zos, waaye nee na Coly Faye moom bokkul ci ay plan. Kon nag Mor Kankang dafa mel ni cité na ñi nga Cité na ñi nga xamante ni tey ñooñu la bëgg a bëreel.
mënul bañ Coly Faye de. Yaakaar naa ne wute gis-gis mooy waral marchandise di jar. Leneen li nga xamante ni tamit gis nañu ko ci journal bi, Ardo ginnaaw bi mu wanewee boppam bu baax a baax a baax digganteem ak Saba.
Journal bi daal dina ciy ñëwaat seen combat bi nga xamante ne moo weesu woon ci arène nationale.
Moo tax mu ne ah moom Ardo moom mu ngi terminer saison bi rek en beauté, parce que dafa amoon défaite, jóge foofu noonu nag ñëw bëri am victoire diggante mag Mbagnick Kaïré la woon. Saba tamit gis nañ ne dafa mel ni ñaari défaite la tegle, parce que Mathieu daan na ko, Ardo mi daanaat ko. Moo tax journal bi jàpp ne Saba moom mu ngi ci flou total, Omar.
Yaakaar naa ni am na solo, Boucar Ndour. Fi mu toll nii nag moom ak lu mën a xew, saison gu ren bii wute na lool ak saison yi nga xamante ne nii weesu na, parce que xale yi ñu ngi wane seen bopp, làmb ji mi ngi boy, mi ngi neex, te yaakaar naa ne lii moom mooy Sénégal.
Lii mooy Sénégal, di ñaan jàmm si Sénégal, di ko ñaanal si àdduna bi yëpp rek. Omar, di la bëggee, di la ziar.
Pour fàttali, Balla Gaye numéro 2 ak Gris Bordeaux le 7 août. Du doon pay per view Sénégal, mais pay per view diaspora lay doon. Waaye nag nekkul ni pay per view Sénégal du doon pay per view rek. Ku mu neex da ngay jël sa téléphone, foo toog nekk ci stade bi di def ay direct wala ngay def ay vidéo live ci sa chaîne YouTube. Boo ko defee yar wi woon naa dal ci sa kaw.
Waaw, loolu am na si solo. Ñu fàttali ko, fàttali leen rek, pay per view lay doon, pay per view diaspora, waaye Sénégal moom incha Allah dañ koy maye fii nii. Waaye nag taxul ku nekk tamit maanaam jël di direct. Loolu moom yaakaar naa ne gars yi sax ñoo la ko gën a xam. Gars yi moom xam nañ ne moom ku wàcc yoon rek ñu tegal la ci yoon.
C'est le Sénégalais moo taay.
Maa ngi lay bëggee, Omar.
Di la kontaanee, Boucar Ndour, di la jox dig daje ba suba ak jàmm, incha Allahu rabbi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.
Rak, xam nga ni combat bi du yomb ci yow. Bàyyi sa supporter yi ngay nax, bàyyi naxaate bi. Combat bi di nga daj loo xam ne mburu sax daju ko ci taal. Bàyyi naxaate bi.
20 secondes laa ko may. Su ñëwul yenn 20 secondes fi laa ko fekk daan ko.
Am fi di songu ma. Ki ma songe dootu ko doole di.
Kii li muy wax nii, da koo gëmul. Man li ma ko wax ba léegi tegguma sama tànk.
Sama gëm-gëm la. Maa ko mën fuuf, moom xam na ko sax.
Il faut ma duma ko ndax mu yaru.
Barke Sëñ Tuubaa ñemewu. Moo gën a tàppe ci mbër yi.
Le 14 août laa la wax. Dinaa la duma daan.
Boobu jàppee ray ma.
Te li ma la wax gëmoo ko la.
Yow xam naa la.
Du ma la bëreeg yow yem si, dinaa la duma doog lay daan.
Bon, mbër nga sa duma.
Maa la man. Man ki la man, man ku dul yow.
À part suñu noos ne.
Moom na lijjanti nu ma daane moom.
Dama lay daal mu lay neex mu lay naqari.
Fils de Balla, dinaa la duma.
Salaamaaleykum, rëpp ma rappel rëpp ma.